Kashamsi fi duxaaha wa anzala ilayna qur'aanan kal qamari iza talaaha. Alhamdulillahi alladi arsala ilayna rasulan kashamsi fi duxaaha wa anzala ilayna qur'aanan kal qamari ida talaaha. Man ihtada bi hadyihima aasha fi diyaa'in kannahaari ida jallaaha wa man xadda an nahjihima taqallaba fi zalaamin kallayli ida yaxshaaha. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin baabil huda naa'il mada muulin nada laythil ida naafir rada baabil ula wal karami. Allahuma inni a'uudu bika min fitnati al qawl kama a'uudu bika min fitnati al amal wa a'uudu bika min at-takallufi lima la uhsin kama a'uudu bika min al ujbi bima uhsin. Ayuha al ixwatu al a'izza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di yëkkati ay nuyoo yu tedd di ko jébbal képp ku teew ci jotaay bi, di nuyu ñëpp, ashahidun wal mushahiduna jamian, di gërëm bu baax al imam Abdou Samad ci opportunité bu am solo bi mu ma jox ngir ma mën a participer ci activité yu am solo yi nga xam ni moom ak ñi koy jàppale boobu ba léegi ñu ngi koy amal ngir teeroo ko bés bu tedd. Daf ma proposé woon ma def li ñuy tuddee dirasa taxliliya, mooy lecture analytique ci benn ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba, mooy muqaddamatul amdaax fi mazayal miftaax. Xam naa ñi nga xam ni xam nañu sama appartenance confrérique di taalibeb Seydina Limaamul Mahdi dinañu laajte ne waaw, taalibeb Seydina Limaamu lu mu war a wax ci xasidab Cheikh Ahmadou Bamba, lu mu ci xam, lu mu ci war a xam ba war ko cee mën a wax. Waaye xëj na koo xam ni danga jàppani a Cheikhu Ahmadou Bamba ak ay bindam pour ay taalibeem képp lañu, man nga xalaatee noonu. Waaye suñu boroom dogal na gis-gis bi ma am man ci Cheikhuna Ahmadou Bamba mooy gis-gis bi nga xam ni moom la a Cheikhu Sidiya Baba amoon ci moom, te mooy a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Daf daan wax naan Cheikh Ahmadou Bamba xéewal la goo xam ni boroom mbindeef yi ci boppam moo ko xéewale ay mbindeefam, mooy képp koo xam ne mbindeefub Yàlla suñu boroom nga rek mën ngaa am cër ci ay jàngaleem. Mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba moom ci boppam xamoon na loolu ci boppam, muy dimension internationale bi mu amee wala bu universel bi mu amee, parce que yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu doon liggéeyal junjoon na ko bu yàgg. Amarahu salla alayhi llahu alayhi fil aali wa man waalaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhum nusxa min ahli zaman. Wax na ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko digal, moom Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam lay wax, donte damirul xiyaab la utiliser foofu. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko digal nekk na nga jàngal murit yi ak képp koo xam ne accepté na sa conseil. Xëj na sax ñooñu nga xam ni, waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh, xëj na ñooñu nga xam ni duñu ay taalibeem waaye accepté conseil am, xëj na ñooñu la tuddee zawil bond ci li rabbin ghafurin, ñi ko sori te muy ñaan suñu boroom jariñ leen ci tarbiyaam.
Wax ni wahab lii uluman dha hudan wastiqaamatan wa bi rabbi ya rabbi zawil bu'di wal qurba. Nekk suñu borom na nga jëriñ ci sama tarbiya ñi ma sori ak ñi ma jege. Wahab lii bi kastighnan anil xalqi xaadiman liman juuduhu xat axjalal wabla mun sabba xabibi anisi fi ixtiraabi wa turbati shafii gadan yowman yulaqil ida talba. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ne qulubul ibaadi bayna unmulatayni min anamili rahman yuqallibuha kayfa yasha. Nee na xolu jaam yi mu ngi si diggante ñaari baaraami borom bi, nu mu ko neexee la koy wëlbatee moom Yàlla. Yàlla moomu nga xam ne nag xolu jaam yi mu ngi nekk ci diggante ñaari baaraamam, moo xar sama xol depuis bi ma nekkee xale, def ci bëgg Cheikh Ahmadou Bamba. Ma am yaakaar bu wér ni ëllëg mën naa bokk ci borom kanam yu weex yi, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Su ma ko tegul ci leneen tamit, tekk ci wajhu lazi yuhibbu ni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu. Waaye cofeel googu bu fekkoon ni garab la gu nekkoon ci sama biir xol, suñu boroom dafa dogal ki suuxat garab googu di maam joo xam ni dama yaru ci keppaaram, muy al imaam Muhammadu Saxiir Gay, nekkoon jëwrinu Seydina Limaamul Mahdi. Waaye Yàlla wërsëgaloon ko mu am benn mindset boo xam ne jàpp naa ni jullit dëgg moom la war a am, te mooy Yàlla ubbi woon ab xolam mu bëgg képp kuy nituk Yàlla ak képp kuy kilifa diine, mu yar la it ci loolu. Yàlla def ñu daan toog ci keppaaram, mu ñu daan ubbee chaque fois ci histoire góor Yàlla yi, te Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon kenn ci ñoom. Mbëggeel googu nag ma amoon ci moom créé woon benn mar ci sama biir xol boo xam ne dafa doon soxla lu koy nàndal. Suñu boroom defoon daaw ma déglu lu bari li ñuy wax ci moom, li ñuy wax Cheikh Ahmad Bamba, waaye suñu boroom defal ma dëkk maloon ay bindi boppam, daan ko xool pour xool moom lu muy wax ci boppam ak lu muy wax ci Yàlla akub yonentaam. Suñu boroom def nag ma fekk ay xasidaam mu nekk ndox mu saf xorom moo xam ne kullama zdatta minhu shurban izdatta zamaan, mooy ndox mu saf xorom moo xam ne loo ciy gën a naan rek da ngay gën di mar, loo ciy gën a naan da ngay gën di mar, loo ciy gën a naan da ngay gën di mar. Tout le temps yaa ngi soxla lu lay dolli, te booy naan da ngay gën a mar. Yàlla dogaloon ma xool ci ay bindam lu baree bari ba 2004, 2004, suñu boroom wërsëgal ma ma am bourse d'étude pour àggali sama jàng Maroc. Bi ma demee, ñu ngi ma orienté ci ville bu ñuy wax Marrakech. Bi ma àggee, ma fekk fa ñaari daayira, daayira Murit ak daayira Tijaan. Mais ki nga xam ne moom laa yoru ci keppaaram ak mindset bi mu amoon, tama jële ko ci moom, di gis mbir yi ni mu ko daan xoolee, sentiruma woon benn besoin pour créer beneen daayira Laayeen ci wet gi, déedéet, parce que gisuma woon benn différence entre man ak ñama fekk foofu. Ma bokk ci ñaari daayira yépp, nekk membre ci daayira Murit bi, nekk membre aussi ci daayira Tijaan bi, di teewe lépp loo xam ne mën naa ko teewe ci seen ay activité. Bu guddi ajuma jotee, ma dem jàng ji xasida, bu gàmmu gi di jege, ma dem jàng ji burda, di bokk ci activité yëpp. Ci guddi ajuma yooyu ñu daan daje di jàng ay xasida Cheikh Ahmad Bamba, ci laa xamante ak benn xasida bu rafet forme bi ñu ko bindee, mais bu xóot trop ay maana, mooy Muxaddamatul Amdaax fi Mazaayal Miftaax. Comme ni ngeen ko xamee, xasida la bu yaatu, xasida bu gudd la boo xam ne daanaka xaw naa mat 200 bayit, su ma juumul 192 bayit, 192 verses moo composé xasida boobu. Te dañ ko daan jàng njàng mu yeex boo xam ne, comme ni ngeen ko xamee, air classique bi gars yi di jàngee muxaddima, air bu yeex la boo xam ne benn bayit bi kese daanaka mën na la jëlal 30 secondes. Nga xam ni njàng mi non seulement day yeex, mais day amaale ay moment de pause ci biir njàng mi, between words, yoo xam ne daf lay permettre ngay mën a méditer bu baax ci sensu li ngay jàng.
Wathiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maal Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Wathiqtu maal muxtaari billahi waxdahu alayhi salaama man bihi qad maxa laxwi. Donc da ngay gis day nekk njàng mu yeex ba pare am ay moment de pause. Bu fekkee ni xam nga li ngay jàng, dégg nga arab bi ngay liir, daf lay permettre ngay méditer wàllu ci sensu li ngay jàng, mais di defaale aussi ay remarques ci technique yi nga xam ne moom la sëriñ bi utiliser pour bind xasida boobu. Ñu daan dépenser presque lu mat une heure de temps wala lu ko ëpp pour jeexal muxaddamaat. Dama daan yëkkati, ànd ak ñiy yëkkati, di wàcce sama baat, di dëbbee comme tout le monde, mais ci moment boobu maa ngi daan xuus ci maanaay xasida bi may jàng. Ci moment boobu laa jëlee décision, c'était en 2004, ne incha Allahu xasida bi dinaa ci def benn étude bu xóot, étude académique. Suñu Borom defal ma tawfiix, bëgg-bëgg boobu ma amoon ma mottali ka 3 at ci ginnaaw, en 2007. Mu nekk ci benn gëstu boo xam ni ma am na lu ëpp 80 pages. Mu nekk œuvre boo xam ni même titre waxtaan bi la amee, mooy Muxaddamatul Amdaax fi Mazaayal Miftaax dirasatun wa taxlil. Muxaddamatul Amdaax étude analytique. Xëj na sax moom la al imaam Abdou Samad gis ba tax mu proposé ma ma def ci waxtaan tey. Mais ma amoon sentiment de fierté bu mag bi ma gisee sama bopp en 2004, juin 2000, I mean en 2006, nekk ci benn salle bu tëju à huis clos ak ñaari professeur marocain yu géeju ci al-lugha al arabiya. Ma war a présenter ci ñoom œuvre boobu, ñu may poser ay questions ci xasida bi, may tontu. Dama santi woon fierté bu mag bi ma gisee ni taalibeeb Seydina Limaamu moo nekk ci benn salle bu tëju boo xam ne kenn xamul luy xew ci biir, ak yeneen ñaari professeur marocain, ñu ñett, ñu nekk ñett ñoo xam ni kenn rek moo ñu ñeenteeloon, mooy ki nga xam ni maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, pour war a défendre valeuru poème boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. Ma yàggoon a rêvé aussi ci taxawaay yu mel noonu di am ci suñu biir communauté, ba taalibe Laayeen bu nekk sentir na Cheikh Ahmadou Bamba du pour murit yi képp, waaye taalibe murit bu nekk tamit sentir na Cheikh Ahmadou Tidiane du pour Tidiane yi képp, Tidiane bu nekk aussi sentir ne Seydina Limaamu du pour Laayeen yi kese. Ma yàggoon rêvé tariixa bu ci nekk am ay speakers yu understand bu baax a baax lan mooy communication, ay speakers yoo xam ne dañuy build bridges between tariixa yi, not walls. Waxkat yoo xam ne ay pont la ñuy gën a mën a tabax ci diggante tariixa yi, pas ay mur. Mais malheureusement daa mel ne rêve bi ba léegi réalisé gul. Léeg-léeg ma gis yenn attitude wala comportement wu taalibe Laayeen envers kilifa, yenn kilifay diine. Su ma ko gisee, non seulement damay feel sad, waaye damay laaj taalibe bi lan la jàng ci Seydina Limaamu, lu mu doon wax naan ad diinu nasiha lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immati diin wa ammati muslimin, ba muy sharx li nga xamante ni mooy an nasiha li a'immati diin, parce que dafa wax ni diine laayante biir la, dafa war a am sa diggante ak sa boroom, sa diggante ak yonentaam, sa diggante ak téeréem, sa diggante ak kilifay diine yi, sa diggante ak amatul muslimin, muy mbooleem jullit yi. Bi muy wax ni nga war a nasiha bi war a dox sa diggante ak a'immatu diin, daf doon wax naan an tuhibbahum wa tattabi'ahum wa an tu'inahum ala amri diin. Da nga leen a war a bëgg, ñoom kilifay diine yi, waaye da nga leen a war a topp, parce que ci Yàlla ak yonentaam kese leen jëme jaam yi, waaye da nga leen a war a dimbali aussi.
Su ma gisee aussi yenn attitude taalibe Tijaan envers kilifay diine itam, damay laaj ndax comprendre nañ wax ji Siril Haaji Malik waxoon ne ak turxu kulluha ila rahmaani musilatun muslikatun yaa jaani, ne tariixa yépp ay yoon lañu te ci Yàlla suñu Borom kese la ñu jëmee ña cay jaar. Naka noonu it su ma gisee taalibe murit buy manqué beneen kilifa diine bu ne, damay laajte kii lan la jariñu ak lu mu jàng ci li Cheikh Ahmadou Bamba doon wax ci ñoom, surtout ci xoqal bukaa u, naan abki alayhim, naan dama leen di jooy kilifay diine yi, maa ngi leen di jooy yi nga xam ni dañ maa jiitu. Abki alayhim wa arju fil bukaa i gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati, naan maa ngi leen di jooy te jàpp naa ne jooy yooyu ma leen di jooy dina ma jural ngërëmal Borom bi nga xam ne ci moom kese leen jeexoon, naan aahin, muy son bi nga xam ne booy kuy jooy moom lay génne nga di ko dégg. Ala faqdi saadaati lazina madaw, maa ngi jooy suñu sang yi nga xam ne wëy nañu bi ma madaw min zaxiratin ajibaati, ahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Xam naa foofu laay closer chapter boobu pour dem ci li nga xam ni moo ñu tax a jóg, mooy étudier Muxaddamatul Amdaax. Peut-être du ma mën a répéter lépp li nga xam ne wax naa ko ci mémoire boobu, parce que wax naa leen ni ci lu ëpp 80 pages la. En plus étude linguistique la, maanaam étude la boo xam ne ki muy gën a intéressé dëgg mooy koo xam ni dafa jàng bu baax al lugha al arabiyya, mooy langue arabe, parce que aspect yi muy yi nga xam ne moom laa doon jéem a jeex ci biir xasida bi, mooy xasida la boo xam ne xasida bu neex la. Boo ko day jàng dafay neex ci sa biir xol. Boo déggee nit ku koy jàng, même bu fekkee xamoo li muy wax, nga gis niñ ko riimee ak rythme son yi, daf lay touché. Léegi li ñuy tuddee al achairiya, muy la poéticité, muy li neex ci biir xasida bi lan la carrément. Donc loolu laay jéem a découvrir, jéem ko aussi wane. Moo tax xasida la boo xam ne kiy jàng arab la, wala œuvre la boo xam ne kiy jàng arab dëgg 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 moom lay gën a concerné. Moo tax xam naa yu ci bëri yu ma ci wax du ma ci yaatal ci jotaay bi. Muxaddamaatul Amdaax, comme ni ngeen ko xamee, xasida la boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba mu ngi ko tëggee wa innaka la ala xuluqin azim, muy benn aaya alquran boo xam ne suñu Boroom da ciy tagg yonente bi. Mu ngi ñëw ci suuratul Qalam di ko wax naan kaan maa ngi waat ci sama màggaay ne boroom jikko yu tedd nga. Cheikh Ahmad Bamba nag bind xasida boobu mbind mu unique boo xam ni xëj na li ma yër bariwul ci ay bindam peut-être, mais gisuma beneen xasida boo xam ne bindee na ko comme ni mu bindee Muxaddamaatul Amdaax. Parce que comme ni ngeen ko xamee, Cheikh Ahmad Bamba miin nañu ci moom mu jël aaya alquran bind ci ab xasida, mais d'habitude ni mu koy defee mooy day jël benn araf bu ne ci aaya alquran bi, mu commencé ko benn bayit ci bayitu xasida bi. D'habitude noonu lay def, nga xam ni nombre bayitu xasida bi day nekk nombre araf yi ñëw ci aaya alquran bi. Def na ko ci ay xasida yu bari. La in shakartum la azidannakum par exemple, muy li rabbin karimin, day jël laam gi mu commencé ko benn bayit, alif bi mu commencé ko benn bayit, nuun bi mu commencé ko benn bayit, ba ni mu jeexee. Def na ko ci ay xasida yu bari. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Def na ko ci ay xasida yoo xam ne jàpp naa ne ay centaine la ci ay xasida, n'est-ce pas? Donte léeg-léeg dina am occasion boo xam ne mooy présenté wu tax mu jël ay alquran sàngam pour bind ci xasida sàngam, comme ni mu ko defee ci wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, bi nga xam ne nekk na ci yoon wi ñu war ko génne Sénégal yóbbu ko Gabon. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, gendarme yaa nga naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jàllax mu wéy Ndakaaru. Noonu la yoon wi demee, noonu la ko Musaa Ka tënkee. Bi mu passé 2 jours Dakar ba ñu yégal ko ci bato bi, avant bato bi di décoller, ki nga ko booleel mu war a nekk compagnon de voyage am, wax na ka ni tubaab yi seen kilifa soppi nañ ko, am na ku bees kuñ indi, bind ko nga xamal ka ni dañu laa tooñ, comme ça balaa bato bay décoller peut-être mën naa joxe décision ñu bàyyi la fi. Mu ne ma jël sama xalima tàmbalee bind, jékki-jékki dégg kàddu gu jóge ci suñu boroom ne ma: ah, kon da ngay jàmbat say mbir keneen ku dul man Yàlla. Mu ne ma jaxasoo ba xamatuma lu may def, rus ci sama bopp, Baara la ma jotoon a bind, jël wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad, mooy samay mbir daal maa ngi koy bàyyee suñu borom, parce que suñu borom jaam bi situation boo mën a nekk mu ngi lay gis. Mu bind ci benn xasida, jël araf bu ne ci arafi aaya bi, commencé ko benn bayt ci baytu xasida gi. D'habitude occasion yu mel noonu moo tax muy jël aaya alxuraan di ci bind xasida, comme ni mu ko defee it ci rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha, ba mu nekkee ci Gabon di waaj a julli, jël sutra teg ko ci kanamam, tubaab bi ñëw football ko mu dali sa xaj, xelam dem ci wax jooju, ñëw ci alxuraan di yow suñu wax ni suñu borom génne ma ci dëkk bi nga xam ni ay tooñkat kese la fees, te nga defal ma ndimbal. Mu jël aaya boobu, araf bu ne ci aaya bi mu commencé ko benn bayit ci xasida gi, commencé ko raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. Donc loolu mooy méthode bi ñu meen ci Cheikh Ahmad Bamba ci wàllu tatris, mooy bindee xasida ci aaya alxuraan. Mais bu dee muxaddamaatul amdaax defewu ko noonu comme ni ngeen ko xamee, mais dafa jël benn araf bu ne ci wa innaka la ala xuluqin azim, mu bind ci benn xasida bu mat sëkk boo xam ne 12 bayit ñoo koy composé. Bayit bu ci nekk araf bi lay commencé, araf bi lay jeexee, en plus araf boobu mooy nekk araf bi dominé ci biir xasida bi, ba 16 araf yi composé aaya bi yépp mat. Loolu mooy def xasida bi 192 bayit, parce que boo jëlee 12 multiplier ko par 16 yi nga xam ne mooy 16 araf yi composé aaya bi, normalement 192 la lay jox. Donc ci anam boobu la ko bindee. Jamono ji may def étude ci muxaddamatul amdaax, ay questions yu bari doon naa ko posé sama bopp. Bokkoon na ci par exemple pourquoi le nombre 12, araf bu ne ci wa innaka la ala xuluqin azim, wax naa ni da kaa jël bind ci benn xasiir boo xam ne 12 bayit moo koy composé, right? Mais pourquoi 12 bayit? Pourquoi pas 13? Pourquoi pas 14? Pourquoi 12 bayit? Ak yeneen question yu baree bari yoo xam ne amoon naa ko. Ci jamono jooju contacté naa benn boroom xam-xam bu mag mais bu modeste aussi, posé que question yi ma amoon ci muxaddamatul amdaax. Mu nekkoon ku franc ak man mais ku modeste tamit, ne ma wax dëgg yàlla aw may réponse ci question yi ma tontu, mais mën naa la boole ak koo xam ne incha allahu boo ko rencontré loo ko laaj dina la tontu, waaye mag la. Ci la ma boolee ak ki ma laaj léegi ndax xam naa ko, muy sëñ Modou Mamoun Ñang bi nga xam ne moo bind An-Nahjul Qawim fii sirati Cheikhil Xadim. Sànq yaa ngi may xamal ni Serigne Touba ci boppam moo ko tuddee, moo joxe aw turam, donc mag la. Ma jël oto dem rencontré ko. Fan laa nekkoon di jàng? Maroc. Donc ma ñëwee vacances en 2006, nga xam ne un an après laa war a présenter liggéey bi, parce que du nekk liggéeyu caaxaan, étude académique la, dañ koy jox après ay spécialistes ñu xool ko. Donc ci vacances su 2016 ci laa dem Touba pour rencontrer que c'était ma deuxième fois may dem ci dëkk bu tedd boobu. Bi ma toogee ci kanamam di ko poser question yi ma am ci muxaddamatul amdaax, mu jox ma ay réponses yu satisfaisante, mais def ko aussi ànd ci ak automatisme bu extraordinaire, maanaam damay laajte right away mu jox la réponse bi. So ma sentir ne man maa ngi toog ci kanamu géej goo xam ne ku fees dell la ci li nga xamante ni moom lay gëstu. Keroog bi ma ko laajee ne que lan moo tax araf bu ne Cheikh Ahmad Bamba bind ci xasida boo xam ne 12 bayit la, pourquoi 12 bayit? Mu ne ma parce que yonente bi ci 12 fan ci weeru gàmmu la gane àddina, te Cheikh Ahmad Bamba bëgg na rasulullahi mbëggeel goo xam ni lépp lu taxuk rasulullahi du ko yemale ak dara. Moo tax mu ne saa yu bind xasida bu gàtt, bu dee jëlul aaya alxuraan di ka tatris, most of the time ci 12 bayit la koy def pour barkeeloo ci nombre boobu. Mu jox ay exemple bu mel ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahlan fi baraay samadi, boo ko compté 12 bayit la. Xaw ma ndax xam ngeen wala déet ne muxaddamaatul amdaax bii ngeen xam di ko jàng, xasida la bu Serigne Touba reprendre, maanaam bindoon na ko avant muy dem géej, bi mu ñëwee géej daf ko reprendre. Donc muxaddamaat bi ngeen xam reprise la bu Serigne Touba def, comme ni mu reprendre aussi ay xaside yu baree bari. Na nu mu tuddati, Jëzbul Xulub bi ngeen xam reprise la, n'est-ce pas? Mawaahibu xasida la bu mu reprendre, ak ay xasida yu baree bari yoo xamante ni aussi reprendre na ko. Lu tax? Parce que bi mu jógee ci Ci tukki bi ba ñëw, dafa ñëw nekk nit ku uuteeg ki ma doonoon avant muy dem carrément, ndax suñu boroom daf ko doon nattu ci ay at yu bari, mais mu muñ nattu boobu muñ gu rafet a rafet. Suñu boroom solal ko ay kiiraayi ngëneel yu extraordinaire, ubbil ko aussi bunti xéewal ak i teraanga, may ko ay may yoo xam ni du jeex. Moom lay wax ci ala inna nii naan: fa man yulqini lil jahdi fil bahri daaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Ne man képp ku ma jël sànni ma géej ngir bañ ma, na la leer ni géej googa nga ma sànni ak tumranke fekkuma fa, mais mbaaxu boroom jaam yi moo ma fa fekk. Wax ni: wa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat min al waasi al mughni al xafizi al muqaddimi. Avant muy dem ci tukkeem bi, dafa am lu mu bëggoon doon ko sàkku, wala yu mu bëggoon doon leen sàkku, waaye suñu boroom dogaloon mu am lu ëpp la mu doon sàkku. Moom lay wax rasulullahi ci midaadi wa aqlaami naan kan talabta rasulallahi lii fawqa matlabi. Dafa mel ni sax ku mujj am kersa ci li ko yonente bi di defal, n'est-ce pas? Yaa ngi taxaw di ñaan suñu borom mu fay ma, di ñaan suñu borom mu jox ma, ñaan wax nga suñu borom nekk na ma jox lu ëpp la ma doon laaj. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi war rajaalam yu xayya bi. Ne ko wax dëgg Yàlla, yaakaar gi ma amoon ci yow ba tax ma jóg di la liggéeyal, tasuloo ko. Mu bokk nag ci may yooyu nga xam ne suñu borom defal na ko ci tukkeem boobu te changé vision ak ni muy gisee, mooy xam-xam boo xam ne doomu aadama mënu koo am ci am njàng. Wax na ni: allamani rabbi ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bikun. Suñu boroom may na ma, jox na ma xeeti xam-xam yoo xam ne doomu aadama mënu koo amee ci am njàng. Loolu sax lay junj ci biir xasida bi nga xam ne moom la ñuy étudier, Muxaddamatul Amdaax, naan: ulumi wa irfaani bikallaahu qaadaha ilayya fa antal muntaxa wa samay daw. Naan kaan samay xam-xam ak samay connaissance yépp ci sa barke la ma ko suñu borom wommatalee. Looloo waral bi mu jógee ci tukkam boobu ñibbisi, bu xoolaatee li mu bindoon ci Xayrul Bariyati da koy xeeb, right? Parce que dafa am na lu mu amul woon démb ba mu koy bind. Mu ngi gisee mbir yi nu mu ko daan giseewul woon démb. Donc looloo tax buy xool may yi ko suñu borom defal, surtout ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam, may yooyu day mujj nekk jëmma ju taxaw ci kanamam naan kaan bindal ci rasulullahi bind yu yéeme, yu extraordinaire. Mu ngi koy wax ci biir xasiida bi naan: yuxaatibu nii maa qiida lii bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa rayi. Li nga xam ne moom la ma suñu borom wommatal ci ay may ak i teraanga, dafa taxaw di ma wax naa man tagg ka, taggal rasulullahi tagg gu yéeme goo xam ne dina jommal sax borom xel mu sell. Yuxaatibu nii maa qiida lii bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa rayi. Li nga xam ne moo ko poussé ci mu taalif Muxaddamatul Amdaax, mën nañ ko tënk ci ñaari raison yu principal. Bi ci jiitu mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wassalaam, comme ni mu feeñee ci unwaanu xasida bi. Mu ngi ko tuddee Muqaddamatul Amdaax, mooy lii laa jiital ci tagg yi nga xam ne moom laa doon def fii Mazayal Miftaax. Comme ni mu ko leeralee it ci biir xasida gi ci boppam, wax ni: nasaftu binaa almayni bil xaqi maadixan li fardin ala xulqin wana anhu daydanu. Donc ci bu ñuy def analyse ci benn poème tey, bu ma bëggee xam par exemple lan moo poussé Cheikh Ahmad Bamba mu bind xasida bi, du damay sukkandiku ci luñ ma nettali ci moom, non. Da ngay appliquer li ñuy tuddee manhaj wala manhajiya istintaqiya, mooy xasida bi ci boppam moom ngay poser ay question, mu lay tontu. Ci ngay wër ci biir xasida bi pour mën a découvrir lan mooy raison bi ko poussé mu bind ko wala déet. Donc ci biir xasida bi gis nañ mu exprimer carrément raison bi nga xam ne moo ko poussé, te mooy tagg yonent bi. Beneen ñaareelu raison principale bi mooy sant Yàlla suñu borom ci li mu ko defal ci ay xéewal ak li mu ko may ak dimbali gi mu ko dimbali ci ay noonam ba lañ bëggoon ci moom amuñu ko. Looloo tax tamit ci biir xasida bi nga koy gis muy wax ak suñu borom naan kaan xusi shukra, maanaam jëlal gërëm jii ma lay gërëm. Te pourtant ci Muxaddamaat la ne yonent bi lay tagg, mais wax naa la ñaari raison moo ko poussé mu bind xasida bi, mooy tagg rasulullahi ak sant boromam. Donc ci sant boromam lay waxee naan kan xusi shukra minni axda rafin wa bashiran bihil Mustafa ya xayra haadin yu shayixu. Waaye Ñaari raison yooyu nga xam ne moom laa wax ni ñoo tax mu bind xasida bi, terewul ci biir xasida bi amoon lu ñuy tuddee ay istitradaat, mooy ay digression. Digression mooy, je veux dire, biñ ko doon jàng, dañ lay exemple bi ñu lay jox mooy nga gis benn kéwél ci àll bi, daw di ko topp. Bi ngay daw di ko topp, di daw di ko topp, jékki-jékki seen beneen mbir gis beneen.